Lépp xam nga ko, xam nga it li ñu capable ak lu ñu capable. Kon nag tey ñu ngi leen di gërëm bu baax ci ndaje bi. Da ngeen ñoo bett nag, ndax lii dañ ko woote woon rek, dañ ko woote woon ndax gëj a woote bi ñu gëj a woote. Waaye ajjuma jii di ñëw, ci kàttanu Yàlla, ci lañu fas yéene woo jigéen ñi ñëpp ñu ñëw.
Li ñëpp di laaj léegi mooy ne.
Waaw.
Ndax dajale ngeen njaboot gi meroon?
Dajale nañu ñëpp. Xam nga njaboot gi yomb nañoo dajale, mer mi du yàgg, parce que dañu jàngal jàngal boo xam ne bii soo meree léegi wala nga mer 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 bu yàgg, nit bu taxawee rek nga génn ca mer mi du dara. Yàlla sunu borom jàppale nañu ba nga xam ne lépp teguwaat na ci yoon, te incha Allah lii ñëw yaakaar nañu ni Yàlla dinañu ci jàppale bu baax a baax. Président Idrissa, ñu ngi koy gërëm di ko sant, di santit ñi ma fi bàyyi. Yankhoba Diattara moo ci jiitu nag, ndax Yankhoba daf ñu bàyyul benn yoon, jàppale nañu, taxaw ñu nañu, dimbale nañu. Wax dëgg Yàlla du def dara itam te dem neewul naa dem seeti sama yaay Adja Garmi. Di gërëm it Adja Garmi mii toog, ndax du toogaayam bi itam mooy maire départemental, Fan Ndiaye Tamsir mii di maire communal. Waaye lépp lu ñuy nas xam nañu démb, ndax démb xam nañu ñun fii di permanence bi ñoo ko sos. Ñu bari dañoo ñëw fekk mu sotti, ñu bari. Waaye Babacar, yow xam nga fii ni mu meloon, kon kenn du la ko jàngal. Looloo tax nag ñoom ñu xam ko ba xam ni lépp lu ñu nas bala ñu koo génne kaw faak ñu woo ma ne ma lii ak lii ak lii kat la ñu décidé, jox ma ci cër bu ba mu mat sëkk. Kon ma leen ci gërëm bu baax, di leen sant.
Parti réew mi kenn du leen jàngal élection, waaye fan yii nemmeeku nañ carte yi tàmbali nañ ko jox, waaye ñu bari demuñu. Lu ngeen leen ñaax si côté?
Waaw, xam nga nit ñi dañoo nekk fi mu nekk nii, ñi ngi dem sax. Xam nga ni mu demee la rek, ndax dañoo nekk ci problème mu tabaski bi, te kenn ku nekk xam na ni bu tabaski bu événement jub see, nit ñëpp seen xel ci loola lay dem. Loolu lekk ko waral, waaye léegi ñu génn ci jàmm ak salaam. Waaye terewul nag nit ñaa ngi dem ndànk-ndànk di jëli seeni carte. Waaw. Kàddu gu mujj mooy sant leen, gërëm leen, di sant président Idrissa Seck, di sant ñi mu fi bàyyi, di sant mbooloo mi, di sant jigéen ñi teew ak ñi teewul ñëpp nag, di ñaan Yàlla it, di sant it waaw Sayer. Xam nga xel day fattu, waaye ñu ngi koy sant bu baax a baax. Tey xëñ na lii sóoraale wuñ ko woon, sóoraale wuñ ko woon, waaye xëñ na fonk gu mënu fonk moo tax mu indil ñu presse bi, ñu toog waxtaan ak ñoom. Comme ni ñu ko ci sant bu baax, di ko gërëm, di ñaan Yàlla nag, Yàlla na nu Yàlla jàppale. Fa Thiès ne woon démb ak barki démb, Yàlla na nu ko Yàlla delloowaat ba ñëpp nekkaat benn ci barke yonante bi. Loolu rek la ñuy ñaan.
Sayer Bakar, tey jii yaa ngi nekk ak say yaay ñoo xam ne yàgg nañ jàppale président Idrissa Seck. Ñoom ñu am taxawaay ngir gunge leen pour la liste Benno Bokk Yaakaar pour élection législative yi ñu jëm. Réunion d'information la woon rek, mais gis nga responsable yi fi mobilisé. Donc tey lan moo war a doon taxawaay bi, yow en tant que responsable également?
Bon, li ñuy def rek mooy déjà sant Yàlla. Li waral sant Yàlla gi ci période bu mel nii ak ci biir xew-xew bu mel nii yaatu na, war naa yaatu, ndaxte mbir boo koy commencé am ay kilifa ñoo xamante ne tey dañ nañ ci réer, maanaam xam nañ àdduna lu bari, Yàlla dimbali leen ñu am expérience bu doy. Ñu nga commencé mbir, ñu commencé la ko, non seulement dajale ñëpp ci booloo doon benn, mais aussi taxaw ñaan suñu borom Yàlla pour Yàlla defal ñun ndam. Kon boog loolu dafa dal xel, ndaxte nee nañ mag du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Donc kon ñii seen taxawaay, ñi ku xam président Idriss Seck rek di nga xam ñii ma wër seq ñu ci table bi. Donc kon buñ gisee ne ñi ngi dem ci élection législative, ñu xam ne ñoom devoir bi leen di xaar, ñu ne duñ ko bàyyee xale yi, da ngay xam ne kon ñoom lañ takkaay bi ñu takkaay woon pour ji ci wetu président Idriss Seck fàttewuñ ko. Waaye tamit loolu day expliquer ne contexte politique bii ñu toll, en tant que ñoom expérience bi ñu am ak li ñu mës a dund, xam nañ ne jóg dafa jot. Jóg dafa jot dans la mesure où, dans un premier sens où dañoo bëgg fexe le président Idriss Seck ndam li mu daan am Thiès mu yaatu, mu delluwaat am ko, partagé ko avec le président Macky Sall. Mais aussi dañoo xam ne Sénégal dafa nekk politiquement contexte boo xamante ne mësu koo dund wala gëj na koo dund. Mooy dañoo gis yeneen façon nit ak beneen doxalin politique boo xamante ne ñoom ñii bi ñuy politique xamuñu woon loolu. Ay nit yoo xamante ne Tant que fitna amul rek, seen xel du dal. Te ñun ñëpp xam nañ ne sénégalais, marque de fabrique bi ñu ko njëkk a xamee mooy jàmm te ak salaam ju yaatu. Tey kër goo dugg, kër goo dugg, jarul ngay xam nuñ tudd wala nuñ sant, loo fa fekk muy xéewal yaa ak ñoom ñoo koy bokk. Te loolu nag, cet équilibre social dafa commencé perturber wu, te alors que ay politique yoo xamante ne pouvoir dong la ñu wër moo tax muy ñu koy perturber. Ñoom mag yi ñu doon, njaboot gi ñu doon, maanaam ay kilifa yi ñu doon yor ay njaboot, bëgguñu bàyyi Sénégal mu nekk ci yoon boobu. Looloo tax ñoom ñu jóg ak taxawaay bii ñu am pour fexe nan la ñuy def ba fànq loolu du am, ba loolu du am. Loolu moo waral tey jóg gi tax moo tax seen jóg bi dafa am double sens: mooy njëkk fexe ba le président Idrissa Seck, Yàlla defal ko ndam Thiès, ndam lu yaatu, mais aussi fexe ba nga xam ne ñii nga xam ne ñun ak ñoom lañ jàkkaarloog chaque jour, ñuy woo sénégalais ci fitna ak ci jafe-jafe, ñu fexe ba liñ bëgg seeni pexe du sotti. Moo tax tey vraiment seen taxawaay dañ koy saluer bu baax a baax a baax, nga xam ne vraiment ñu ngi kontaan bu baax. C'est plus que ça. Xam nga, ñun, même dans nos réunions, on n'évoque plus les locales parce que c'est l'union parfaite maintenant. Affaire nit la nag d'ailleurs, mais dina am ay imperfections, mais on corrige en avançant. Mais dara amu fi loo xamante ne c'est à signaler. D'ailleurs, li ñuy njëkk a def moo di ne, xam nga, kilifa boo ko jëlee, boo ko wóoloo, da nga koy bàyyi muy def yenn choix yi, mu koy assumer. Te ñun ci logique boobu lañ nekk. Moo tax tey ku nekk boo amoon ñor-ñor xol lu mu ndaw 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 ndaw, lépp teg nañ ko nële. Lu jógee ca local yeeg choix yeeg yooyu yëpp, tey seen toogaay bii loolu lay symboliser, mooy bale nañ loolu lépp teg ko nële. Liñ bëgg mooy li suñu kanam, mooy jël ndam lu leer nañ, jël ko teg ko ci loxo président Idrissa Seck. Ay affaire choix ak ay local ak yooyu, c'est derrière nous, c'est oublié. Donc on a corrigé, def nañ ndëpp biir, te kilifa gi moo ci jiital loxoom moom ci boppam. Il s'est impliqué, jël temps, jël énergie mu woo ñi mu war a woo sans exception, njabootu Benno Bokk Yaakaar gi yépp mu dajale leen. Donc bu ñu gisee waa këram tamit ay kilifa yu mel nii ñoom nekk dans le même sillage, loolu tamit c'est à saluer. Donc moo tax damay dellu di leen gërëm, mais di leen encourager ci taxawaay bii ñu taxaw pour Yàlla mën ñoo may ndam.
Merci. En français rapidement, monsieur le maire Saër Mangane.